Salaamaaleykum mbokk internet yi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel di ñu safoo. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen benn émission, dalal Serigne Mourtala Diakhaté, borom xam-xam bi Yàlla baaxal, ki nga xamante ni ku dimbali jaamu Yàlla yi la, di borom xam-xam boo xam ni saay bu jamono yëngoo rek dañ koy faral di xaar, ndax ay waxam njariñ lay doon, waaye tamit saay bu waxee askan bi mën cee jariñ. Muy borom xam-xam boo xam ni bari na si ñuy topp ñoo xam ne yàqamti nañ ñu dugal vidéo wala annonce am ba ñu gaaw jariñu ci li nga xamante ni da koy wax mbaa mu di ko joxe. Kooku nag lañ dalal tey, mu fas yéene waxtaan ci mbiru sëñ Modou Lo Ngabou mi nga xam ni képp kuy suivre réseaux sociaux gis nga coow li ni mu ci baree, wax ji bari na ci. Kon nag tey kooku lañ fas yéene dalal, muy Serigne Mourtala Diakhaté, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci mbiru sëñ Modou Lo Ngabou. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam. Sëñ Modou, ñu ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu bépp doomu aadama boo xamante ne si jamono gi yaa ngi ñuy déglu, di nuyu tamit suñu mbokk ñi nga xamante ne ñoo ngi ci diaspora bi, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen jàmm, defal leen ko barkeb Sëñ Tuubaa. Li nga xamante ne moo xew si jamono yi, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, yëgandoo ko, déggandoo ko. Waaye jamono daa toll foo xam ne léegi ab jullit daal jafe na, ndax sëgg ak sigi yomb na. Bu dee loolu rek mooy ab jullit, kon loolu yéefar sax mën na ko. Suñu borom jullit li muy jullit, boo déggee jullit, julli moo tax daan jullit. Inna salaata tanhaa anil faxshaa'i wal munkar. Jullit day dàq ay ñaawteef, di xëcc ay rafet rafet. Waaye doomu aadama yi fi ñu toll nii, ñoom ñeneen ay jullit lañ, te yàqamtuñu lu dul seen moromu jullit def benn sikk rek, ñu gaaw génnee ko, def conférence de presse, wax si moom ay wax yu bon, si koo xamante ne 20 at baax na ko. Ku def lu baax 20 at, xëy benn bés nga xamal ko lu bon, nga ne dafa bëgg a bon, kon li mu def lu baax si 20 at nag? Te buñ toppee suñu borom li mu wax si Alxuraan, wa in jaa faasiqun naba'in fatabayyanu, indicateur information, indicateur xibaar, foo ko fekk li si ëpp ab naafeq lay doon. Loolu waxuma ko, Yàllaa ko wax. Ki nga xamante ne wax nañu dëkk ba mu nekk, jumaa ja dafa gën a mag moo ko fa def, jàkka dafa gën a mag moo ko fa def, daara dafa gën a mag moo ko fa def. Ay 300 ndongo ñoo ngi foofu di tabaxaat daara boo xamante ne lim bi ñu ne jege na milliard. Waaw, kon kooku lu mu am jox na ko diine, la mu am mu ngi koy def si diine. Yow mi di ko di wax si moom lu bon, ndax yow jéem nga tabax benn néegu Yàlla rek, wala benn miir, wala benn doomu aadama boo fexe mu mokkal Alxuraan, ndax yow def nga ko? Kon yéen ñi nga xamante ne ñoo ñëw toog di wax si jëmm jooju Sëñ Modou Lo Ngabou, di wax si moom lu bon, ñoom Sëñ Modou Lo la mu def, bu dee moo ko def, ñoom la mu def moo gën a yées, ñoom lañ def moo gën a yées la ñu wax ne Sëñ Modou Lo moo ko def. Loolu amul sikk ak sàkk, ndax jullit yéen Yàlla Muhammad dañ ko laajee xeetu bàkkaar yi ba agsi si fen, dafa ne jullit du fen, jullit bu sàggan mën na def lépp ba mu des fen. Waaw, ñoom li ñu def ab fen la, ndax indi information boo xamante ne li nga xamante ne Yàlla wax na ko si jëm si njaaloo, ñeenti doomu aadama gis ko, gisandoo ko te bokkuñu fi ñu jóge, loolu mënta nekk. Loolu mooy crime impossible. Te doomu aadama digganteem ak Yàlla yoonu benn jaam nekku si. Lañ xam Sëñ Modou Lo Ngabou daal mooy nit ku baax la, ku Yàlla baaxal la, tabax na ay jàkka, tabax ay jumaa, tabax ay daara, fexe ba ay doomu aadama mokkal Alxuraan. Waaw, la nga xam ne gis nañ ko si nag lépp ay pexe doomu aadama la, waaye na nga xam ne wa yamkuru wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriina. Yow doomu aadama booy pexe, Yàlla moo ngi pexe, te à chaque fois pexe Yàlla mooy am ndam. Pexe yi ñu pexe yëpp day nërmeelu. Ku dul juum amul si àdduna. Bu doon doomu aadama bu juum rek dañ koy dëkkal fu bon, ku juum ñu dëkkal ko fu bon, kon kenn du baax. Bésu yonente yi nga nëbb ko. Waaw, loolu daal moo am solo. Ba ñuy wax, mënoon nañu wax ñaata jàkka la tabax, wax ñaata daara la tabax, wax ñaata jumaa la tabax, wax ñaata doomu aadama la tax ñu mokkal Alxuraan. Mais lu tax lu baax li ñu xam si moom duñ ko wax, ñuy wax lu bon si moom. Ba ñuy wax sëñ Modou Lo wax na sëñ Touba, ñoom ñoo wax sëñ Touba, ñoom ñi ñëw toog moom def jëf jooju dañ ñëw wax sëñ Touba. Waaye sëñ Modou même bu nee loolu mu ko doon def, def ko pour mu fee. Lu ñu wax ne moo ko def, même bu doon da koo def, newul lu mu wane. Jëf joom nit mu ngi koy da koo nëbb, kooku diggante ak boromam la. Waaw, mais ñoom li ñu def moo gën a yées. Moo tax ñu ngi koy ñaan moom sëñ Modou Lo, yal na ko Yàlla suturaal si barkeb tur Yàlla boobu yaa sataaru, Yàlla suturaal ko Allahumma usturni bi sitrika al jami lazi satarta bihi nafsaka fala xayra traaka wa bi sitrika lati satarta ala jami anbiyaika wa awliyaika wa rasulika wa xaasila siddiqina min ahlika innaka ala kulli shay'in Qadir. Yal na Yàlla suturaal Sëñ Modou Lo Ngabou, ñaan Yàlla may ñu jàmm, defal leen jàmm, defal ko jàmm, defal ko bépp jullit, barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw, kàddu yi ngeen dégg muy kàddu Serigne Mourtala Diakhaté, mu doon li nga xamante ni mooy analyse ci mbir mi nga xam ne xew na ci mbir Serigne Modou Lo Ngabou. Waaye Serigne Mourtala, tey bi ñuy laataa ñëw fii nii, bi ñu posté sa photo, gis nañ ñu bari ci askan wi, maanaam yàkkamti woon nañ ñu dalal la fii nii ba nga baax leen njariñ yi nga xamante ni mu ngi bàyyi ko ci yow. Serigne Mourtala, tey ñu gis la nga yëngu ci wàllum dimbali doomu aadama, maanaam ci tawat bi nga xam ne dal na doomu aadama, te xam naa du ñëw ba fii tamit gis fi njariñ yu baax yi war koo baaxee doomu aadama yi te duñ ci wax. Sëñ Mourtala, yii nii ma gis sa ginnaaw mooy yan?
Waaw, sëñ Modou, ñu ngi lay sant di la gërëm si laaj bi ñu laaj, ndax Yàlla dogal na bañ ñu xamee ba tey si faj lañ ñu xamee ak ñaan. Waaw, kon sant nañ la si lii nga xam ne laaj nga ñu. Bu dee garab yi nga xamante ne moom koy gis nii, bëgg na ay xeetu garab yi fi nekk. Waaw, tawat yi nga xam ne mooy dal doomu aadama yi rek, bépp tawat bi dal doomu aadama rek te mu sonnal ko, Yàlla may nañu ci ay tettal yoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo di ko jox doomu aadama yi, ñu siy gis tawfiix. Am na garab yi nga xamante ne moom la ñuy wax garabu ndoxum sit, sungufu ndoxum sit. Ndoxum sit mooy def yaram buy tàng, yaram bi di xesan, suufu tànk yi di tàng, di crampe, bopp bi def crasse, picc yi des fois yaram bi mën a génne picc, picc yi boo koy wax mu neex, boo bàyyee muy xesen, mën na dem ba téye maniwu góor, du mun a am doom, baa mu laq maniw bi, baa buy sëy du am doole. Noonu tam la mën a yàqee buytu jigéen ba jigéen du mun a am doom. Loolu mooy ndoxum siti. Moom ku mu dal rek am na si ay sunguf yoo xamante ne si kàttan Yàlla buñ la ko joxee Yàlla dina ko saafara si kàttan Yàlla. Am na tamit ay sunguf hémorroïde. Hémorroïde moom la ñuy wax jàngoroy Kajoor, mooy def biir buy seere, biir bi di jam, biir bi di tàng, biir bi di yuuxu, ngay toog ay fan doo dem duus, wala boo demee duus ngay ngelaw rek, jàpp ndig li muy metti, yéeg ba loos bi, wàcc ba suuf tànk yi. Mu ne ba fu ngay demee duus am picc, booy dem duus mu saf, dafa cabinet bu ko laalee mu takk deret. Loolu la ñuy wax jàngoroy Kajoor. Loolu képp mu dal tamit am na ay sunguf yu ngay faj. Mu ne dem ba téye góor ba muy sëy du mun a am doole bu baax, moom jàngoroy Kajoor. Noonu tamit am nañu ay garab yoo xamante ne pour wàllu néew kàttan la. Néew kàttan moom la tubaab bi wax impuissance sexuelle. Boo moo xam da ngay sëy, booy sëy lu koy indi doomu aadama rek bari na. Masturbation muy foo ak sa loxo dina ko indi, saf saw di ko muñ dina ko indi, sëy sëy yu bari dina ko indi. Waaye si kàttan Yàlla ak xeet yenn xeet lekk yi ñu lekk da koy joxe. Waaye képp koo xam ne dal na la, am nañ ay sunguf yoo xam ne bu ñu la ko joxee nga defee bu ñu la ko waxee 3 fan nga tàggoo ko moom si kàttan Yàlla. Bés ba nga ko commencé naan ngay commencé gis tawfeex. Bu dee koo xam ne da koo judduwaale, kooku beneen yoon la. Am nañ tamit ay garabu asma. Asma moom day fatt nit ñu bëri nag dañ koy judduwaale ndax day topp deret. Moom lu mu gën a bañ mooy ay cuuraay wala ay parfum wala ay saxaar. Bu la duggee rek da ngay commencé, da ngay tàmbali fatt. Am na ñoo xam ne bu leen jàppee dañuy dem ba dañuy daanu, mais ni ñu am jabet dañuy crise. Yooyu yëpp ku mu daal am na ay xob yoo xam ne bu ñu la ko joxee 15 fan boo ko naanee nga taxaw asma ba ilaa yawmi diin. Ñi amee jabet tamit wala ulcère. Ulcère boo ko déggee mooy góomu biir, tubaab bi ko plaie de ventre. Moom dafa bañ lekk yi sax. Waaw, sa biir bi day metti di tàng, mais loolu ulcère la, moom la ñuy wax góomu biir. Ku ko am rek am nañu ay sunguf yu koy faj. Estomac tamit am na. Estomac moom bëggul lu saf, bëggul lu weex tamit. Moom boo lekkee da ngay sës fii day xaw a tàng, jàpp poumon yi ak xol bi muy tàng bu baax a baax. Boo naanee meew mu wàññeeku, mais nga faj ko moo gën. Am nañ ay garab yu koy faj. Bés jigéen yi nga xamante ni tamit dañuy sëy te mënuñoo am doom, moom tubaab bi stérile, sëy lu yàgg te mënoo am doom. Am nañ ay sunguf yoon bu ñu la ko joxee si kàttan Yàlla, Yàlla mën na la may doom. Bés jigéen ñi taxaw mënuñoo gis règle, nga xam ne daan nañu gis règle waaye dañoo taxaw, yëpp am nañ ay garab yu koy saafara. Am nañ tamit ay pommade yoo xamante ne day yokk awra góor, te góor bu bëgg sa awra yokk rek gën a dëgër gën a dijji, am nañ ay pommade am. Maanaam daal li fi nekk si ay xeetu garab mënuñ koo lim ba jeexal ko, waaye yii ñu wax fii yëpp képp koo xam ne toog lu mel noonu dal na la, si kàttan Yàlla buñ jëfante Yàlla mën na ko saafara. Waaw, ñu ñaan.
Macha Allah, kooku mooy Serigne Mourtala Diakhaté, comme ni ngeen ko déggee rek. Kon moom yaakaar naa ne fii ku fi ñëw ak tawat boo mën di indaale, bu leen Yàlla boolee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Am nañ njort bu rafet ni sa tawat dina saafaraw. Kon kooku mooy Sëñ Mourtala. Waaye Sëñ Mourtala, ak li mu fi wax ni yëpp ak njëriñ yi fi nekk yëpp, ku la bëgg a jot wala ku bëgg a jëflanteeg yow, fu muy jaar?
Waa sëñ Modou, jamono gi maa ngi Pikine. Loolu dindi Pikine jeexal tuuti.
Waaw.
Waaw sëñ Modou, ku ñu bëgg a jot rek mën nañu woo si numéro yi nga xamante ne moo nekk suñu numéro, nga xam ne ba ñu xamee ba tey léegi mu ëpp 20 at. Numéro boobu mooy suñu numéro. Kon xam nga ko yor numéro 20 at, kon ñoo ngi sant Yàlla. Ndax ku doon def ay looxoor ak ay musiba da ngay bari ay numéro. Numéro bii nga xam ne yor naa ko muy 77 298 34 52, nga xamante ne fii Sénégal ba au niveau international, muy diaspora bi ñëpp, numéro boobu lañ ma xamee. Waaw, ku ma bëgg a jot benn numéro boobu laa am. Ku ma si woo doo jot kenn, man mii ngay jot si kàttan Yàlla. Jamono ji nag maa ngi fii, maa ngi Dakar. Yenn saa yi damay nekk Touba, waaye jamono gi maa ngi Dakar si kàttan Yàlla. Dugal si wàllu ñaan.
Ndeysaan, kooku mooy Serigne Mourtala Diakhaté, moom it mu doon koo xamante ni ni leen ko waxee woon sànq rek, fajkatu aajo la. Waaye Serigne Mourtala, am na nombre boo xam ne maa ngi koy te gis naa ni tamit yàgg nga ci def résultat, ndaxte am na loo xamante ni kat keroog bi ñu posté sa photo ci réseaux sociaux yi, gis nañ client yoo xamante ni ñenn ñi sax ñëwuñu Sénégal, ñenn ñi ñu ngi bitim réew, nga jëflante ak ñoom di am résultat. Serigne Mourtala, noo def ak wàllum ñaan, wàllum bind ak yu ni mel?
Waaw sëñ Modou, sant nañ la, gërëm nañ la si laaj boobu nga ñu laaj. Wàllu ñaan moom, ku ñu xam si faj, xam nañ tamit si ñaan. Waaw, ndax dañuy yëngu si baatin. Loolu moom fii Sénégal ak àdduna gi kenn renteetu ko si kàttan Yàlla. Ñaan nag moom dafa tënk lépp ba suñ ba loolu nga wax. Nomba të mag yi ñoo ko doon liggéey. Nomba la boo xam ne boo ko takkee mucc des ku Yàlla bind, moo xam kuy xàmb, moo xam kuy fas, moo xam kuy jalal, moo xam bu xaaba, kenn mënu laa liggéey ba jàpp la. Te ku la liggéey bu saaganee liggéey day dellaat si kawam. Loolu la ñuy wax nomba të. Am na tamit ndomba bayre, ndomba wax ne boo ko takkee fi nga nekk yaa fay ëpp tur, ëpp fa bayre. Kooku doomu aadama dëkk bu mu nekk dañu xool ñu fa ëpp sant, ëpp fa tur, ñu liggéey ko ndomba bi jox ko mu takk ko. Waaw, ñi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe moom dañ leen liggéey. Ñi nga xam ne dañoo bëgg këyit mu të, ñu bëgg affectation, ñuy def concours, ñu bëgg a tukki, ñu bëgg bayre tubaab, yooyu yëpp lu doomu aadama soxla rek si wàllum ñaan, bu ñu xoolee ba xam ne mën nañu ko see dimbali, bu ñu xoolee ba xam ne mën nañu ko si dimbali, si kàttan Yàlla dañ ko dimbali. Ndax duñu lekk xaalis doomu aadama te lañu waxante moom duñ ko def. Ku ñu xool xam ne mënuñ laa dimbali, dañu ne mënuñ laa faj. Buñ xamee ne ku mën a faj sa aajo, ñu yebal la foofu. Kon sëñ Modou, ñu ngi leen sant, leen gërëm, ñaan Yàlla faj seen aajo, faj suñu aajo. Waaye mënuñoo wax ba jeexal te duñ dugaat si mbirum sëñ Modou Lo Ngabou bi nga xamante ne moo waral jotaay gi. Di wax ne bépp doomu aadama boo xamante ne yaa ngi xawee sutura ab jullit, ba suñ na yow suñ borom xawee sa sutura ak koo mën a doon nag, képp kuy sutural doomu aadama, suñu borom dina la suturaal. Te loolu nga xamante ne def nañ ko sëñ Modou Lo Ngabou, teewul sëñ Modou Lo Ngabou ku baax la, jaamukatu Yàlla la, ab jullit la. Ndax la ma am sax alal ci xaalis dañ koy jox, mënoon na ko tabax ay kër, tabax ko ay appartement, mais ay jàkk la ko tabax ak ay jumaa ak ay daara. Kon kooku lu mu mën a def lu bon, ñun gisuñu loolu. Ñun la ñuy gis mooy lu baax la ko def. Yaa ngi may dégg bu baax, lépp lu mën a def lu bon, ñun loolu suñu yoon nekku si. La ñu gis daal mooy lu baax la mu def. Te ab jullit warut a gis safaan si moroomu jullitam. La mu war a gis mooy lu baax. Ku fexe tabax daara boo xam ne 300 ndongo ñu ngi foofu di jàng Alxuraan, fexe ba ñu bopp 300 ndongo mokkal Alxuraan, tabax ay jàkk, tabax ay jumaa, di tabax daara boo xam ne téeméeri, wax nañu jege na milliard, 100 million dugg na si jamono gi. Kooku boo ko jéemee màbbal, bu ko jéem a daanal si ay pexe jigéen, ndax nag Alxuraan dafa ne inna kayda kaana kuna aziman. Yàlla pexe jigéen nag la yéem. Yàlla neen lu ma bind si kaw suuf lépp, lu ma si gën a yéem mooy pexe jigéen. Jigéen dafa bëri ay pexe. Te boo xoolee ni ñu ko def moom sëñ Modou Lo, xam ne ay pexe la. Ndax yow xamoo téléphone WhatsApp, ñu fexe ba utal la téléphone WhatsApp, fexe ba jël jigéen indi ko sa kër, te jëkkëram mu ngi si dëkk tubaab bi la, mu nekk si kër di la toppatoo, fexe ba kooku jël say audio enregistré ko, supprimer ay bosam, fexe ba am say audio dugg sa kër, vidéo la, filmé la, wax loolu ay wax, fexe ba ñu laaj vidéo yooyu dem def conférence de presse. Kon loolu ay pexe la. Ndax conférence de presse ba si war a am, bu doon ñoom la ñuy wax dëgg la. Est-ce que dégg nga wax ji? Mais dañ defee conférence de presse rek, indee audio, toog di wax seeni wax, si nga xamee ni yëpp ay pexe moo ko laloon. Waaw, ay pexe nag moom, wa yamkuru wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriina. Képp kuy pexe, Na nga xam ne Yàlla moo ngi pexe, te à chaque fois pexe Yàlla mooy gën a màgg sa pexe. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal leen jàmm, defal leen jàmm yéen sëñ Modou, di ñaanal site bi di Grand Rail Info, la ko Yàlla yëkkati, yëkkati bépp jullit daraje Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.